Ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu nag ñi ma xam ni Yàlla moo ma boole ak ñoom.
Am na ñu fi jóge léegi ku ñuy wax Abdou Kandji
Am na nag ku fi jóge léegi ku ñuy wax Abdou Kandji, macha Allah, borom Daaru Rahman,
ak ñoom Tafa Kandji
ak Tafa Kandji ak Kébé Kandji, macha Allah, borom ETDR établissement Touba Daaru Rahman.
ak Kébé Kandji production. Di leen nuyu ñoom ñëpp.
Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Mais dafa am sànq léegi ku ñëw
Waaye dafa am sànq nii ku dugg si ci baas koo xam ne nag mu ngi tudd Soxna Nene Jaata mu baax mii,
boo xam ne mi ngi tudd Nena Diatta, di borom Bajaari, borom Casamance.
di borom Bajaari, di borom Casamance, di sama yaay.
Sama yaay. Dafa am ñoo xamante ni ba may commencé
Dafa am ñoo xam ne ba may commencé di dabe di débuté, ñoom daal ñoo ma jàppale, noo ma taxawu ba ma doon tey ji champion bay mën a dem bay bëre roi des arènes.
di débuté, ñoom ñoo ma jàppale, ñoo ma taxawuma daal. Ci mel ne Abdou Kandji mi fi jóge ak ay waa këram
Ku ci mel ni Abdou Kandji mi fi jóge ak ay bokkam, la famille Kandji, ak sama yaay Nene mu baax mi borom Casamance.
ak sama yaay Nena mi, maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax,
Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
parce que àdduna kenn du fàtte démb.
Adduna kenn du fàtte dem.
Bu tey neexee démb moo taxoon.
Dama ni bu tey neexee dem ba tax, waaye bu ngay neexee mexee tax.
Ñi lay jàppale ba mu mettee
Ñi lay jàppale ba dara du dara, ñooñu daal danoo jara sargal, danoo jara sant, danoo jara téye.
ñoo dañoo jar téye, parce que boobu succès amul woon,
Ndax booba succès amul, xaalis amul, ñu taxaw di la jàppale.
xaalis amagul, ñu taxaw di la jàppale. Kon ñoom dañ ko doon def te Yàlla
Waaye ñooñu ban lay jàppale? Lu tax ñu lay jàppale? Xanaa jàppale la te Yàlla tax.
moo tax maa leen sant bu baax,
Moo tax ñii daal maa ngi leen di sant bu baax a baax.
di sant ñi nga xamante ni ñoo wàcce kaamil bi.
Di sant nag bu baax ñi wàcce kaamil bi.
Di sama kóllëre ak ñoom yàgg na,
Sama kóllëre ak ñoom daal yàgg na lool.
maa leen di nuyu bu baax a baax.
Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Chaque jour dañ may wàcceel kaamil
Chaque jour wala lu xew ci kër gi dañ may wàcceel kaamil ci kër gi.
waaw, mooy loolu, samay nit lañ, maa ngi leen sant.
Samay nit yi bopp la.
Maa ngi nuyu waa Cité Pépinière,
Maa ngi nuyu nag cité pépinière bu baax,
dama koy yaatal sax waa Pikine ak sama soppe yi fu ñu nekk rek, parce que ba ñuy commencé dama ne dañuy tudd rek, waaye képp chaque instant nit woo ma ne ma yëguma ko, yëgalu
waa Pikine ak sama soppe yi fi ñëw. Ba ñuy commencé dañuy tudd rek. Chaque instant nit daf may woon ni ma lu tax waxoo ma génte.
te ñi may woo ma xam ne ñi may woo bari na te dañuy ñëw.
Ma xam ne ñi may woo ñëpp bari na. Ma ne yëgal naa ko gars yi daal, yëgal naa ko ñëpp daal.
Waaw, ma ne ko waaw daanaka waaw yëgal naa ko ñëpp, moo tax ñëpp ñëw nañ.
Moo tax fa tabaarakallaa kenn tàn xam lu ma ñëpp ñëw ni.
Di nuyu Makan Meng,
Ah, ma beral nuyoo nag Tabaski Famboy Soleil Sargan, patron Modou Anta sans frontière, Makan be,
sama waay la, maa ngi koy sant bu baax a baax.
di ko sant bu baax.
Comme ni sama papa wax rek, papa moo ñu boole.
Sama papa li mu def ay seede ci diggante Père Gaston ak Dégol.
Di nuyu sama maam Mansour Mbaye
Ah, ma nuyu nag sama maam Mansour Mbaye ak njabootam gi teew ci bis, njabootam gi fi teew yëpp.
ak njabootam bi fi teew yëpp, maa ngi leen sant bu baax.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Maa ngi nuyu Ousmane Sy,
Maa ngi nuyu nag Ousmane Sy, léegi la dem, moom dafay làqatu, waaye sama xarit la.
léegi la dem, moom day làqu, waaye sama xarit la, Yàlla moo nu boole.
Yàlla daal moo nu boole.
Maa ngi koy nuyu, di nuyu njabootam ak waa këram yëpp ak soxnaam.
Maa ngi koy nuyu, di nuyu njabootam ak waa këram yëpp ak soxnaam.
Soxnaam yi gis naa luñ taxawee ci biir.
Soxnaam yi daal gis naa seen taxawaay ci bis.
Maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax.
Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax.
Di nuyu école de lutte Boy Niang,
Di nuyu nag école de lutte Boy Niang.
parce que ñooñu maa ngi ñoom ànd bi yàgg na,
Waaye dama ni maa ngi ñoom ànd bu yàgg la, ànd bu rafet la.
ànd bu rafet la. Mbër yi ci nekk yëpp
Mbër yi ci nekk ak champion yi ak ñi ci député ñëpp ak coach yi ñi ni entraîné, waaye ñëpp maa ngi leen di jox seeni wàccuwaay.
ak coach yi ñi nga xam ñoo ñuy entraîné, ñoo ñëpp maa leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu Père Gànna
Nuyu nag Père Gana, sama tambour major, sama baay, sama géwël, mu ak ñi koy déggal leen ñëpp.
ak boo yu koy tëggal yëpp. Waaw, moom maa moom yàgg na, démb la
Maa ngi moom yàgg na, waaye maa Père Gana yàgg na démb la.
depuis sama premier combat ba léegi.
Sama premier combat ba may bëree roi des arènes, noo ngi ànd ànd bu rafet.
Waaw, ñu ngi ànd ànd bu rafet, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Maa ngi koy sant ci ko gërëm.
Di nuyu Père Bourkhane mi fi toogoon
Ah, Alaaji Burxaan Wade, sama manager moom Seydina Issa Laye, Père Mansour Diop, sama papa ji la Italie, sama baay yooyu du ma leen fàtte.
ak Père Mansour Diop bi ne Italie. Waaw, sama papa yooyu du ma leen fàtte. Maa ngi nuyu sama benn xarit bu ñuy wax Cheikh,
Maa ngi nuyu sama xarit bu ñuy wax Cheikh, mu ñuy toog
mi ngi nee toog Pikine, moom presque boulangerie yi fi nekk.
Pikine, boulangerie yi nga fiy dégg yu ci bari moo ko moom.
Sama xarit la, sama nit la daal.
Sama xarit, sama nit la.
Bu amee bis mu sonn ci, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Bu ma amee bis mu sonn ci, maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaay.
Taalibe Cheikh na Cheikh Saad bi fi toog yëpp
Taalibe ak njaboot maam Cheikh na Cheikh Saad ak njabootu maam Cheikh Cheikh Yérim nga xam ne mooy sama maam.
ak maam Cheikh Lim mi nga xam ne mooy sama maam, maa leen di nuyu.
Bala ko du ma ne bàyyi sama maam, maa ngi leen di nuyu.
Waaw, sama fan si club ñoom ñëpp ñu ngi fi, maa leen jox seen wàccuwaay.
Sama fan si club yi ñëpp a ngi fi. Maa ngi leen di jox seen wàccuwaay.
Waa Cité Pépinière, parce que lu Sénégal lu mu yaatu yaatu,
Waa Cité Petite Pépinière, Sénégal Lu mu yaatu yaatu.
Man fi laa dëkk.
La ndongoloo ni woon lu mu guddi guddi Pikine lay fanaan.
Fi laa yeewoo.
Moom dans cité pépinière lay yeewoo, fi lay fanaan.
Maa leen sant bu baax a baax.
Di leen di sant, di leen gërëm.
Ba ma demee ba mën.
Bu ma demee ba mën.
Ba yor as tuut.
Ba yor nag ak tuut.
Damaa góorgóorlu wut fii kër.
Ah, dama góorgóorlu rek, waaye waa cité pépinière ñoo may jàppale.
Ma wut fii kër.
Ba ma wut fi kër.
Ma ñëw dëkk ak sama waay.
Ma ñëw nag dëkk fii ak sama waajur.
Dëkk bu rafet nag, ñu yaatal ma.
Dëkk bu rafet, ñu yaatal ma.
Moo tax maa leen sant bu baax a baax.
Maa ngi leen di sant bu baax.
Di nuyu journaliste yi teew.
Di nuyu journaliste yi fi teew.
Parce que ñu nag ñoom xamante nañ ci làmb ji.
Ñu nag ñoom xamante nañ ci làmb ji.
Am na ñu bari woowuma kenn.
Xam na ñu bari woowuma kenn.
Waaw, dañ ko dégg ñëw.
Dañ ko dégg ñëw.
Parce que ku ci nekk bu dee benn jour sax.
Kenn ku ci nekk bu dee benn jour sax.
Ànd nañ ko kóllëre bu rafet.
Ànd nañ ko kóllëre bu rafet.
Ñu soxla ma wala ma soxla leen.
Nee na ñu soxla ma wala ma soxla leen.
Wala bu ñu teewee maa leen sant bu baax a baax.
Moo tax bu ñu teewee maa ngi leen sant bu baax a baax.
Maa jël nuyoo bi jox ko buur géwal.
Maa ngi jël nuyoo bi jox ko buur géwël.
Jàpp naa ne moo mag.
Ah, buur géwël maa ko mag nag.
Yaa ko mag, waaye Kon jox naa la nuyoo.
Maa mag buur géwël. Jox na ma nuyoo bi.
Kon jox naa la nuyoo bi nga jox ko gaa yëpp.
Ma jox ko buur géwël Mbaye Diop ak les jeunes communicateurs ñoom Abbas.
Di nuyu sama mbokk géwal.
Musoobe les jeunes communicateurs ci turu Ale Fall ak Abdou Aziz géwël bu rafet, ñoom Modou Samb, Modou Sow, buur géwël bu yëbal ak man mi.
Lu muy yaatu yaatu nag.
Lu mu yaatu yaatu. May ko tuuti, may ko tuuti rek, may ko tuuti rek.
Lu muy yaatu yaatu.
Lu mu yaatu yaatu.
Ñoom ñooy samay mbokk.
Ñooy samay mbokk.
Waaw, moo te nit mbokkam.
Waaye dama ni pël nee na nekk ko bandum nit mbokkam.
Sama mbokk géwal yi.
Musoobe sama mbokki géwël.
Taxawaay rafet na.
Seen taxawaay Xaadim Samb rafet na.
Kontaan naa ci bu baax.
Kontaan naa ci bu baax.
Parce que boo leen fi ñëwee du xaalis.
Bu ngeen fi ñëwee Mbaye Diop du xaalis.
Mbokk la.
Ak bokk ak leen fekk.
Mbokk ak deret rek moo tax.
Mbokk ak deret Mbaye Diop moo leen fekk.
Maa ngi sant bu baax, di nuyu Pape Diop sama xarit.
Pape Diop sama xarit.
Di nuyu sama mag Assane.
Di nuyu sama mag Assane.
Ak sama waa kër yëpp.
Waa kër Alaaji Papa Pape Seck, sama mag Assane yëpp maa ngi leen di nuyu.
Boo jëlee ma jëlee kàddu.
Bu ma jëlee kàddu.
Dama koo jël pour gërëm rek.
Dama koo jël pour cant, pour gërëm.
Parce que ñi fi toog ñëpp.
Ñi fi toog ñëpp.
Maa leen sant.
Maa leen di sant di leen gërëm.
Di nuyu ñi nga xam ne ñoo defal li muy waa Nabi Traiteur.
Di nuyu nag Nabi traiteur, tabarkàlla, borom buffet yu neex yi.
Waaw, ñoom ñoo ma woo Boy Niang, ñu sa bis suñu bis la.
Boy Niang ñoo ni bien Boy Niang sa bis suñu bis la.
Baa ñu defal lépp.
Baa looy indi lépp defal ko.
Ñu gérer lépp.
Ñu gérer lépp.
Te def nañ rafet na.
Waaye sponsoring bi moom macha Allah rafet na.
Maa leen sant bu baax.
Yàlla yàlla defal leen jàmm, maa ngi leen di sant.
Sama yaay yi nekk ci ginnaaw.
Sama yaay yi ci ginnaaw.
Dëgg la.
Maa ngi leen di nuyu.
Maire yëpp.
Maire yëpp.
Fàttewul kenn, sama xarit.
Fàttewul kenn.
Sama xaritu yaay yi.
Sa xaritu yaay ak madame Niang, jabaru Cheikh Niang mi la doon way.
Maa leen nuyu ñëpp.
Mu ngi leen di nuyu. Madame Niang, jabaru Cheikh Niang ki way Boy Niang mat na góor.
Waaw, maa ngi koy nuyu.
Ndeye Niang yaa ngi ko nuyu bu baax.
Di nuyu Ablaye Diop.
Ak Moussa Yaay Dior mu ngi nuyu Ablaye Diop.
Ablaye Diop.
Ablaye Diop.
Ak Omar Ndiaye.
Ak Omar Ndiaye.
Ñooñu suñu ànd démb lañ.
Ñoom sunu ànd démb.
Bâche bi dafa am ñu fi ne.
Bâche bi daa am ñu fi ne.
Ñoo xamante ni.
Ñoo xam ni.
Ba ñu ànd démb la.
Ba ñuy ànd démb la.
Boobu xamuñu Boy Niang.
Booba xamuñu Boy Niang.
Maa ngi soog a fël.
Maa ngi doog a fël di toj.
Ñu may jàppale.
Ñu may jàppale.
Di ma taxaw.
Waaye neexoo bañ de.
Donc su ma amee bés.
Dama ni bu ma amee bés.
Ma xool.
Ma xool.
Ma gis tet yooyu.
Ma gis tet yooyu. Damay kontaan.
Parce que àdduna lu yàgg dëgg.
Àdduna daa mbokk yi lu yàgg dëgg.
Maa ngi leen sant.
Ndongo maa ngi leen di sant bu baax.
Di nuyu sama waajur nag.
Di nuyu nag sama wayjur bu baax a baax.
Samay waajur.
Samay wayjur.
Waaw, di leen nuyu bu baax.
Nee na mu ngi nuyu sama seexu Mbàkke yi ay wayjuram.
Lépp ñoom.
Lépp ñoom la.
Am na nu mu doon doxee rek.
Am na lu samay wayjur doon doxe.
Mbir yi du yegg si
Mbir yi du yegg si fii.
Waaw, waaye garab daal bu meññee.
Waaye garab bu meññee.
Reen yi moo dëgër.
Dama ni mais reen yi moo baax meññ.
Moo tax maa Maa leen sant bu baax.
Reen yaa dëgër. Maa ngi leen di sant muy Père Dégol ak sama yaay Ajaratu Ana.
Lu ma leen defal.
Lu ma leen defal.
Loolu
Damay jéem rek di fay waaye mënu ma leen a fay.
Waaw, loolu mënu fay.
Mënu ma leen a fay.
Ay màkk yooyu lu ndaw la.
Waaye ay màkk daal bu mu ci gën a tuuti.
Yooyu lu ndaw la, waaw.
Waaye yooyu yu ndaw la.
Dañuy ñaanal rek yàlla.
Waaye man ma ñaanal.
Lépp lu may am rek.
Lépp lu may am.
Yàlla nañ ko fekk.
Yàlla na ko fekkee ba mu bokk ko.
Ak sumay xarit, sumay mbokk.
Dama ni sama ay xarit ak samay bokk.
Maa ngi sant ñëpp.
Maa ngi sant ñëpp.
Njaga Ñaa maa ngi koy sant.
Njaga Ñang El Capo.
Sama xarit la.
Sama xarit.
Maa ngi koy sant.
Maa ngi koy sant.
Samba Diarra Mbaye.
Samba Diarra Mbaye géwél bu gën génn.
Moom sama doom la.
Sama doom la.
Samba Diarra Mbaye.
Samba Diarra Mbaye.
Moussa Ndiaye ko jur.
Moussa Ndiaye ko jur.
Moussa Ndiaye sama yaay.
Moussa Ndiaye.